أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد بهجة الأرض والسماء، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المشاهد الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tedd ñuy seen fi seen DTS, seen xarit, seen soppe Oustaz Seydou Ba, Oustaz de la jeunesse, moo leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement ci dajawaat ak yéen ci seen émission Tafsirul Quran. Tabaarakallahu, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ci réew mi, dem Tiwaawoon fekk fa sëñ Babacar Sy Mansour, nuyu ko, ziara ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér, ak mboole seen njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick yépp. Kazalika dem Touba fekk fa sëñ Muntaxa, nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér, ak mboole seen tabaarakallahu njabootu tabaarakallahu Seexul Xadim gi yépp. Waaye noonu lañ ko defee ci këru diine yépp, macha Allah. Kilifa yi, yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla sàmm leen, aar leen, yàggal leen ci kanamu njaboot gi. Waaye nuyu kilifa aada yi ci réew mi, nuyu tabaarakallahu diaspora bi, xarit yeeg soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi ngi nekk bitim réew, tey safoo di bàyyi xel seen xarit, seen soppe Oustaz de la jeunesse, ñi nga xam ne moom la ñuy wéttalikoo ci tafsir bi, di ànd ak moom ci émission yi muy def ci DTS. Tabaarakallahu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement tabaarakallahu ci taxawaay bu rafet bi ngeen am ci ñun, waaye am ko ci seen émission tafsirul Quran. Tabaarakallahu, duma fàtte Mouhamed Diouf nekk foofu ci Allemagne, di suñu xarit, di suñu soppe. Nuyu Oustaz Yahya Ndour nekk foofu ca France, di suñu xarit, di suñu soppe moom itam. Tabaarakallahu, nuyu sama jigéen, sama xarit soxna Rahma nekk foofu ca Canada, di bàyyi xel Oustaz de la jeunesse. Waaye du nuyu ñëpp rek, tabaarakallahu, fu nit mënti nekk. Ñëw biir réew mi, nuyu sama xarit yeeg sama soppe yi, sama wëllëre yi, sama am di jàmm yi, ñi nga xam ne yàkkamti nañ émission bi tàmbali ba ñu suivre ko. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñi ngi Casamance, ñi ngi tabaarakallahu Fuuta, ñu ngi Mauritanie, tabaarakallahu, ñii ñu ngi Saint-Louis, tabaarakallahu, ñi ñu ngi Thiès, ñi ñu ngi Dakar. Fu nekk rek la nit tabaarakallahu di toll di bàyyi xel émission bi. Kon daal bépp yiw buñ ci am rek, yal nañ ko Yàlla boole defal. Waaye di nuyu sama caméraman Hadji Mohamed Diop, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Nuyu képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, macha Allah. Di wax ne tabaarakallahu ñu ngi ci weer wu tedd, di weeru koor, nga xam ne mooy weeru alquran. Ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne ci weeru koor ci la wàcce alquran karim. Weeru koor nag nekk weer goo xam ne dañ ko war a paase ci jaamu Yàlla. Waaye li ma jaaxal mooy tabaarakallahu bu weeru koor xasee teru, plateau télévision yi ñu ciy dalal ay borom xam-xam yoo xam ne la ñu jàng tabaarakallahu daa mel ni ñoom rek ñoo ko jàng. Téere ya mu nekk daa mel ni ñoom rek ñoo ko yor. Xam-xam bi ñu am daa mel ni ñoom rek ñoo ko am. Ñuy dem a dem tabaarakallahu yegg ci ñeme Yàlla foo xam ne ñu ngi mujj tabaarakallahu di daganal lu Yàlla xaraamaloon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne xalaalu Muhammadin xalaalun ila yawmil qiyaama wa xaraamu Muhammadin xaraamun ila yawmil qiyaama. Maa ngi dem de, waaye da ngeen xam ne sama li ma daganal ci diine ji te Yàlla jox ma ci ndigal, loolu day continuer di dagan ba yawmal xiyaam. Waaye li Yàlla xaraamal jaarale ko ci man, ma yeggee leen ko, na leen wóor ne day xaraam ba yawmal xiyaam. Kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Àdduna du dox mukk ba li xaraamoon mujj dagan wala li daganoon mujj xaraam. Diina ji lépp Yàlla motal na ko ci loxo Seydina Muhammad keroog ba mu ko nee al yawma akmaltu lakum diinukum, te lépp mot. Kon ku fi ñëw indi leneen lu bees rek, yow yaa bëgg a lëntal xelu nit ñi. Te Seydina Muhammad waxoon na ko, nee na maa ngi dem, waaye li ma gën a ragal mooy ma won leen ginnaaw am ay borom xam-xam yu jàng alxuraan ba ne ar, jàng xadiis yi, xam texte yi, xam aayaat yi, xam lépp, ba pare saay-saay goo xam ne saay-saay jàpp leen ba ñu mujj jël aaya xadiis yi di ko falsifier, di ko firee li dëppook seen bakkan. Te loolu feeñ na ci jamono. Tabaarakallaa, bu ñu demee ba dégg nit mu ne ñaari muskalaf, góor ak jigéen, suñu wéetee waxtaan ci seen biir, tabaarakallaahu, ne yéene naa laa takk, mu ne ko d'accord naa, ñoom ñaar ñu tëju seen néeg, bu leen neexee ñu sëy te aqdu nikaax du am. Bu leen neexee ñu sëy tabaarakallaahu te imaam du fas sëy ba. Bu leen neexee ñu sëy te kilifay ndaw si tabaarakallaahu du si joxe kàddoom. Imagineel boobu xeetu mbon.
Loolu koy xanaa mooy ubbi buntu njaaloo, te njaaloo nekk lu dangereux, bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Nga xam ne yonent bi waxul condamné wul jëmmi njaaloo sax, mais jëmmi tabaarakallahu ñaar ñu lewantewul di wéet rek, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a condamné. Ndax Yàlla borom subhaanahu dafa fiir. Yonent bi daan na wax ne góor ak jigéen bu ñu wéetee rek seytaane tabaarakallahu ñetteel leen. Kon ki aaye góor ak jigéen ñu wéet lu dul zu muharram da cee bokk. Kon kooku wax dëgg Yàlla tabaarakallahu du daganal góor ak jigéen di ànd te aqdu nikaax taxawagul. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax yi nga xam ne mu ngi daw ci télé yi. Am na boroom xam-xam yoo xam ne danger lañu ci réew mi. Kenn waru leen dikk micro, kenn waru leen tiimale caméra, waruñoo génn ci télé bi di wax. Mais malheureusement tabaarakallah ñoom la ñuy invité. Tey ku ko invité bu subaa sa morom invité ko, plateau yi di leen xëccoo. Xëccoo wuñ leen ngir seen xam-xam, ndax lu ñu am xam-xam am xam-xam ñu leen raw ñu ngi ci réew mi. Ndax fii Sénégal xam-xam kenn du ko fi jaay. Waaye tabaarakallah buñ leen dee xëccoo ngir kàccoor gi ñu kàccoore ak kàddu yu ñaaw yi ñu yëkkati, loolu tax ñu leen xëccoo. Te nit ñi tamit war na noo yeewu, ndax dañu gis kii di wax njëriñ kenn du ko suivre, kii di wax yoo xam ne waxu mbon la, alfawaxish, ay wax yu ñaaw, wax yu tegginewul, ñëpp moom la ñuy suivre. Waaw, bu ko defee ne tabaarakallaahu nit ki bu melee noonu day mujj doy waar. Léegi plateau yi xam nañ bu ñu invité yenn borom xam-xam yi ñuy wax wax yu bon ci diggante góor ak jigéen, ñëpp ñoom la ñuy seetaan. Moo tax plateau boo dem ñoom la ñuy invité, te xamuñ ne ñu ngi participer ci luy sànq jeunesse bi. Ndax képp ku yombal njaaloo rek tabaarakallaahu yaa ngi def loo xamut. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax suñu diggante suñu borom, te xam ne du si plateau yi la ñuy gàggandikoo ci diine yi. Yenn borom xam ne nañu xam ne tabaarakallaahu la ñuy wax ñoom la engagé, ñun buñ ci tënku. La ñu jàngoon démb ak barki démb, Yàlla wax ko ci alxuraan, yonent bi leeral ko ci ay ahadis, mag ñi firil ñu ko, nañu jàpp ci loolu. Góor ak jigéen waruñoo sax wéet fii ak tabaarakallaahu zu muharram teewu ca, waruñoo séq fii ak tabaarakallaahu mayewuñ leen. Loolu la sharia jàngale. Foog kilifa ndaw si maye ko tabaarakallaahu, ginnaaw buñ ko ñaansee, tabaarakallaahu la muy àndal can beeg seede yeeg xutba yeeg yépp tabaarakallaahu daje, ñu doog a tabaarakallaahu maye diggante bi. Kon loolu laa bëggoon a jotal balaa ñoo tàmbali suñu tafsir, ndax kat ñu ngi koy bàyyi xel muy daw ci internet bi te ñëpp a ngi koy suivre. Donc suñu rôle la ñuy leeral nit ñi, ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Su ko defee tabaarakallaahu Yàlla dogal na tey ñu ngi war a dal ak yéen ci 100eelu aaya ak 14 ci sootu Baqara. Tabaarakallaahu Yàlla di ci leeral pas-pasu yahud yi ak nasaraan yi, ak tabaarakallaahu ku ne ni ngay gisee sa morom, ku ne ni ngay jàppee sa morom. Loolu di wane tabaarakallaahu ñoom ñëpp seen bakkan rek lañu topp. Waaye loolu dina feeñ ci aaya bi. Yàlla ne waxaalatil yahud, yahud yi nee nañu laysati nasaara, nasaraan yi nekkuñu ala shay'in ci dara. Maanaam li ñu jàpp ne mooy diine loolu du tus, Yàlla reconnaître ko. Waxaalati nasaara, nasaraan yi ñoom tamit taxaw wax ne laysatil yahudi, yahudi tamit nekkuñu ala shay'in ci tus. Waxum te ànd ak ñoom, ñoom yatluuna kitaaba, ñu ngi jàng téere Yàlla bi de, ñii ngi jàng Tawraat, ñii ngi jàng Injil. Kazalika naka noonu xaala lazina la waxee woon gaa yi nga xam ne laa ya'lamuna xamuñu de, misla xawlihim comme seen wax ya. Fallaahu naka buur Yàlla yaxkumu baynahum mooy atte seen diggante yawmal xiyaamati bu yawmal xiyaamee de, fii maa kaanu ci la nga xam ne nekkoon nañ yaxtalifuuna di wute fii ci moom. Kon tabaarakallahu mu ngi noonu. Am na benn téere bu benn mufassir Ibnu Kasir indi benn xissa ne yonent bi dafa mos a dalal benn boroom xam-xam ci nasaraan yi. Ba mu ñëwee toog yonent bi am benn boroom xam-xam bu bàyyee ko ci yahudi yi daal di ñëw teewees jotaay bi. Kenn ki ne morom ko yéen li ngeen woote dara newu ci dëgg, du ngeen nekkoo leen ci diine dëgg. Kenn ki tamit répliqué ne moom itam yéen nasaraan yi nekkoo leen ci dëgg, tabaarakallahu ñun li ñu nekk mooy dëgg. Su ko defee tabaarakallahu ñu daal di werante ci seen biir. Loolu nag di firnde rek tabaarakallahu ne ku ci nekk sa bakkan rek nga topp, te pourtant ñoom li ñu wax yépp dëgg la, ndax yahud moom tabaarakallahu comme ba yonent bi ñëwee indi lislaam la leen waroon mooy ñu bàyyi seen yahud googu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te seen téere boobu ñuy sukkandiku boo xoolee ay muzayaf rek a ci nekk, ay wax yoo xam dañ ko caa dolli, kon daanaka nekkatul téere bi Yàlla wàccee woon, kon nekkuñu ci tus. Nasaraan yi itam booy xool téere bi ñu sukkandiku nekkatul téere bi Yàlla wàccee woon ci ñoom, ndax yokk nañ ci lu bari, wàññi nañ ci lu bari, kon daanaka seen bakkan rek la ñu topp. Kon ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Moo tax des fois ñaar nit xuloo, ñaar ñëpp nekk ci dëgg, ndax kii yahudi yi wax nañ dëgg, nasaraan yi tabaarakallaa ci ay caaxaan lañ ne.
Nasaraan it wax nañ dëgg, yahuudi ci caaxaan la ñu nekk, ndax ñoom ñëpp seen téere yi Yàlla wàcce woon ci ñoom dañ koo falsifié, topp seen bànneexu bakkan. Kon tabaarakallahu mu ngi noonu. Yàlla nag ne leen nekk leen foofu di xuloo, kii naan nekkoo ci dëgg, kii naan nekkoo leen ci dëgg. Li wóor mooy bu àllaaxira bu nga ñëwee fekk ma fii sama kanam, dinaa leen àtte ku ci nekk tabaarakallahu la mu defoon ma fay ko ko. Ku nekk ca dëgg dana xam, ku nekkul ca dëgg dana xam. Kon dëgg yi daal genn la, Yàlla jox na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy al islam. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne inna diina inda Allah al islam. Tabaarakallahu, diine ci lislaam, maanaam diine ci borom bi subhanahu wa taala, diine bi Yàlla reconnaître, muy diine bi nga xam ne mooy diine bi valable, benn la, mooy islam. Beneen diine bu munti ñëw, Yàlla neen reconnaître ma ko, valable. Te ku jaamu Yàlla ci beneen diine bu dul diine lislaam, bu àllaaxira da ngay perte, ndax Yàlla reconnaître lu dul diine lislaam. Diine lislaam bi nag benn diine la, moom la Yàlla joxoon maam Aadama, muy rogalaat di rogalaat ba yonent yépp jaar ci, ba nu mu yegsee ci Seydina Muhammad. Lan mooy lislaam? Mooy jaamu Yàlla moom dong, tabaarakallahu, wéetal ko, waaye nangul Yàlla borom subhaanahu wa taala nekk yàllaam, waaye xam ne ñu ay jaam lañu. Nangu tamit yonent yi tabaarakallahu ne Yàlla moo leen yónni, gëm ne Yàlla am nay malaaka, am na tabaarakallahu bisum pénc, am na ajjana, am na safara ak ya ci aju, te tabaarakallahu dekki dana am. Yooyu mooy lislaam. Yooyu ponk nag moom la Yàlla joxoon yonent yëpp. Ku mos a ñëw ci loolu ngay woote ba Seydina Muhammad ñëw woote ko. Kon ku wuteeg lii rek, yow yaa génn ci lislaam, waaye lislaam gi moom genn la. Moo tax Yàlla ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmu Yàlla bu àllaaxira, na nga sax ci lislaam bi nga xam ne moom laa jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, Yàlla ba tey mu wax ne wa man azlama, ana kan moo dàq tooñ, mi man manaa, ci ki nga xam ne dafa aaye masajida laay, néegu Yàlla yi, an yuskara, ñu tuddeef, fii haa, ci néegu Yàlla, ismuhu, tur Yàlla, wa saa, ànd ak loolu muy dox, fii xaraabihaa, ci ràppal këru Yàlla yi. Ulaayika, ne yooyu gaay, maa kaana, dee nekkul, lahum, di leen ñeel, an yadxuluhaa, ñu dugg ci néegu Yàlla yooyu, illaa xaayifin, lu dul ñu nekk ay nit ñu tiital, ñu ragal lool. Lahum, ñeel na leen, fi dunya, ci àdduna, xisyun, ak gàcce, wa lahum, dina ñeel leen, fil axirati, yawmal xiyaam, azabun, am mbugal, azimun, gu tara tarde. Tabaarakallahu, Yàlla ñëwaat ci beneen aaya di wax ak tabaarakallahu yéefaru Màkka yi, ndax tabaarakallahu seen ak kàccoor ak seen ak doywaar. Yàlla nee na ki nga xam ne dafa aaya nit ñi dugg ci néegu Yàlla yi, tabaarakallahu, di ci tudd Yàlla, nee na ñoo dàq tooñ ci àdduna. Yemuñ ci aaya nit ñi ñu dugg ci néegu Yàlla yi, waaye dañu ànd ak loolu, tabaarakallahu, ñu ngi dox ci luy màbbal néegu Yàlla yi. Boobu Yàlla mu ngi ci junj waa Quraysh, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon ànd ak ay saxaabaam, ñu ñëw bëgg a wër kaaba gi, ñu leen du ngeen fi dugg. Ñu bëgg a wër kaaba gi, tudd tur Yàlla, màggal borom bi subhaanahu wa taala, jàmm ko, ñu ne doo leen fi dugg. Yàlla nag nee na ñoo dàq tooñ, ndax néeg bi néegu Yàlla la, yonent bi yonent bi Yàlla la, ñi mu àndal ay jaamu Yàlla lañ. Ñu ñëw bëgg a tudd Yàlla ci tur ci néegam bi, ñu ne leen du ci dal. Ànd ak loolu, ñoom ñi aaye nit ñi ñuy dugg ci jàkka yi, ñoom ñu ngi màbbal néegu Yàlla bi. Ndax boo demee ca kaaba gi, da nga daan fekk foofu 360 xërëm. Tabaarakallah, mun naa famille bu ci nekk amoon nga sa xërëmu bopp, waaye tamit xërëm bu ci nekk ak luñ ko yen. Bii Yàlla moom moo yor wàllu wér, ku feebar moom ngay ñëw ñaan ko pour mun a am wér. Bee Yàlla moo yor wàllu voyage, ku bëgg génn dëkk balaa ngay dem da nga ñëw ba ci moom ñaanlu. Bii moo yor wàllu mariage, ku bëgg takk soxna wala nga bëgg tabaarakallahu sëy, ci moom ngay ñëw ñaan. Bu ko defee tabaarakallahu kaaba gi ñu rokkoos ko ay xërëm ba mu fees dell, te ku ne xam na ne xërëm nag wax dëgg Yàlla tabaarakallahu dëppoowul ak lislaam. Kon kay ñoom ñu ngi jéem a màbbal tabaarakallahu néegu Yàlla yi. Yàlla nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu waruñu woon am sax fitu tabaarakallahu di dugg ci néegu Yàlla yooyu, lu dul dañ leen a tiital ba nga xam ne tabaarakallahu dootuñ sañ sax tabaarakallahu di fa dugg. Waaye ànd ak loolu yëpp, Yàlla nee na dana leen ñeel fii ci àdduna xisyun, ak gàcce, gàcce gu ànd ak toroxte, wala hum, dana leen ñeel fil aaxira, bu yemal xiyaamee, azabun, ab mbugal, azimun, gu tara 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 tara. Kon képp koo xam ne yaa ngi dugg ci, yaa ngi ñëw ci néegu Yàlla yi di fitnaal nit ñi, tabaarakallahu, di fexe indi ay problème ci jàkka yi, Yàlla borom subhaanahu wa taala dugalaal na la ci aaya bi, na nga xam ne yaa ngi def lu dangereux, ndax jàkka yi dañ fa jaamoo Yàlla, waaye war faa nekk foo xam ne fitna pour xeex ak indi problème. Nee na képp koy def fii ci àdduna di nga am toroxte, di nga am gàcce, te bu àllaaxira Yàlla dana la mbugal, dana la dóor dóor yu metti. Kon daal tabaarakallahu aaya bi ñoom ñoo ko moom. Dégg nga de, Yàlla ne walillaahi, aji ñeel na Yàlla, almashriqu, penku, wal maghribi, ak soowu. Kon fa aynama tuwallu, fu ngeen mun a jublu rek, fa samma wajhullaahi, yéen a jublu ci borom bi subhaanahu wa taala. Inna Allah, naka Yàlla, waasiun, aji yaatu la, alimun, aji bëri xam-xam la. Tabaarakallahu, mu ngi noonu. Yàlla nag ne leen fu ngeen jublu rek dafa du ngeen fa dajeek ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Fu ngeen jublu rek daj fa Yàlla, ndax Yàllaa ngi fépp.
Bu ngeen jubloo fii baax na, bu ngeen jubloo fee baax na. Ndax tabaarakallaahu bu njëkk njëlbeenu lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan julli di jublu baytul maqdis muy Jérusalem. Tabaarakallahu ba mu demee Yasrib muy Madina, def na fa tabaarakallaahu at ak ay weer suy julli tabaarakallaahu baytul maqdis lay jublu. Loolu nag yahudi kontaan ci lool. Xëy rek bis Yàlla borom subhaanahu wa taala nag ne ko léegi bul jublootu baytul maqdis, waaye na nga jublu ci kaaba gi. Léegi ba mu soppalikoo nag wëlbati ko di jublu ci kaaba gi nag, yahudi daal di mer ne leen seen waa ji daal dina leen dofloo rek, tey ngeen jublu fii, suba ngeen jublu fële, ah lan moo tax muy soppi fu muy jublu ak buy julli? Su ko defee nag Yàlla ne leen man Yàlla maa moom penk moom soow, fu ngeen muntu jublu rek tabaarakallaahu di ngeen dajeek man, ndax man Yàlla maa ngi fépp. Te muy dëgg. Kon dégg nga de, mu ne waqaalu wax nañu ittaxadallahu Yàlla jàpp na wala dan doom. Ñoom yahudi ñoo ko wax ak nasaraani, seen kàddu yu ñaaw yooyu yu bon yooyu ñuy tuumaal borom subhaanahu wa taala ne dafa am doom. Yàlla nag di teggi tuuma ne subhaanahu tudd naa seetlug Yàlla, balli fi nekk kay lahu ñeel na Yàlla maa fi samawaat li ci asamaani wala ardi ak suuf, kullun lépp lu nekk asamaan ak suuf lahu ñeel na Yàlla xaanitun waji wommatu la ngir borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñëwaat ci beneen laayat nga xam ne yahudi yi dañoo doy waar ñu nasaraan yi. Yàlla wax na ci xadisul xudsi ne sama jaam bi maanaam nit saaga na ma te waruma saaga, nit fenal na ma te waruma fenal. Fenal gi mooy maa ko bind tabaarakallaahu ci ban, xëy faat ko dugal ko ci biir bàmmeel, bu àllaaxira maa koy war a dekkil, mu taxaw ne Yàlla mënumaa dekkil, kon loolu fenal na ma. Tabaarakallaahu saaga gi ma saaga nag mooy ma bind ko nekk buur boo xam ne sama lépp mot na, tabaarakallaahu soxlawu ma dara, lépp may borom, mu taxaw ne Yàlla am na doom, lu may doyee doom? Kon loolu xaste la ci man. Yàlla nag bokk na ci li ko gën a metti ñuy tax ñu koy taqal ne dafa am doom. Moo tax Yàlla ne man Yàlla maa moom asamaanu juróom-ñaar ak lépp lu ci nekk, suuf li ci nekk yépp maa ko moom, lépp tabaarakallaahu wommatu jëm si ci man, kon lu may doyee doom? Kon ku wax ne Yàlla am na doom da ngay wax lu la neex, ndax doom kat boo ko dee wut, ah tabaarakallaahu daa fekk ne dangaa bëgg bis boo tëlee mu mun laa dimbali, wala boo màggetee tabaarakallaahu mu toppatoo la, wala boo faatoo mu continuer doxal say mbir. Te yii yépp nag borom bi subhaanahu wa taala mucc na ci. Yàlla du tële, du màgget, du faatu, kon doyewul dara doom. Doom nit moo koy soxla, waaye Yàlla soxlawu ko. Yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci jaam yi matadi yi ko doon wax la. Incha allah bu nga ñu toppaatee ci émission bi di ñëw, ñu ñëw ci aaya bi ci topp. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.